Nii noonu mbokk yi, 13 juin ci atum 2021, Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacke ànd ak jëwriñ Assane Ndiaye di généralu Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou bi ñëw seet si jëmm ju tedd ji di Serigne Babacar Moukabaro. Kenn ku nekk xam ko ci yoonu murit, waaye kenn ku nekk xam ko ci diine ak lislaam. Jàmbaari Serigne Touba Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaay yi noonu toog di Serigne Babacar Moukabaro. Jëwriñ Assane Ndiaye, généralu Cheikh Abdou Karim Mbacke bi seet si ko ànd ak délégation bu am solo ci Xidmatul Karim bu Kaolack. Bu ñu ci tuddee jëwriñ jiili, day mel ne tudd na ñëpp, waaye bu ñu tuddee Soxna Ndeye Mati Sène di jàmbaari Xidmatul Karim bu Kaolack, day mel ne tudd nañ ñëpp. Waaye jëwriñ Assane itam ànd ak ki nga xam ni moo di Serigne Cheikh Pen, jëwriñ Mamou Dieng di président fédération daayira Makarimal Akhlaq, yaa Jaara Lom, Mor Kane coordonnateur, Pape Diop camaramaanu Xidmatul Karim, jëwriñ Ousmane Ndaw, jëwriñ Kaffrine, Basirou Dem, ki nga xam ne ni moom moo di jëwriñ Axla di jëwriñu Baye Fall yi. Macha Allah, mu nekk itam lu am solo. Kon nii la ñu ñëwee ci ki nga xam ne ni moom moo di Serigne Babacar Moukabaro, di jàmbaari l'islam, di ko xam ne itam kenn ku nekk xam na ko ci liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barke Muhammad Rasulullah taala alayhi wa sallam. Lii mbégte la, waaye itam kontaante la bu baax a baax a baax.